Bikum guerre, xeex bu métti moo dox ci diggante Karim Wade ak Thierno Alassane Sall. Info yéen kaay moo ñu ko xamal. Te moo yéen kaay na ko yokk ci Amadou Ba. Ñoom ñett ñooñu fi mu toll nii fa ñoo mel ni xaj ak muus. Yaw seetal. Karim Wade fa wax ne Amadou Ba kalaame bi ma kalaame ca Conseil constitutionnel di sàkk ñu génne moom ma bañ a bokk ci wote yi, ndax fa wax ne maa am ñaari nationalité. Nee na loolu jëf ju ñaaw la, ju garaaw te lu ñàkk fayda la. Te Thierno Alassane Sall fa bëgg rek nit ñi dégg ko, xam ko, waaye lii dëgg mooy Amadou Ba, premier ministre ci boppam, moo sant Thierno Alassane Sall mu kalaame ma. Waaye comme moom Amadou Ba fa ragal, moo tax mu làqatu ci gannaaw Thierno Alassane Sall. Waaye man Karim Wade, njiitu jëwriñu France, bataaxal bi mu génnee loolu rek doy na te leer na naññ ne fi mu toll ni man sama nationalité française ba ma amoon delloo naa ko. Thierno Alassane Sall na ko pare nga maye ma tontu la. Gis nga yow, bataaxal bi njiitu jëwriñu France génnee, xanaa xama loolu fa laa gën a dugal yow Karim Wade, fa laa gën a taqal, ndax li ni mel fay firndeel ne yow Karim Wade, 26 décembre 2023 bi nga yóbbu sa candidature ca Conseil constitutionnel ak bi ngay wax naan yow amoo benn nationalité li mooy sénégalaise rek, booba waxu dëgg. Jamono jooju fekk na am nga ñaari nationalité, ndax njiitu jëwriñu France décret bi mu génnee loolu yàggut, barki démboo njaay la. Wal fajir yéen a kaay na ko hée, li nga waxay dëgg. Gis ngeen Karim Wade mii ñëpp la nax, ndax bi muy wax naan moom sénégalais rek la, amul beneen nationalité, fekk na booba nationalité française mi ngi ak moom. Thierno Alassane Sall na voilà, loolu rek war naa tax Conseil constitutionnel génnee Karim Wade, ndax fa waxoon lu du dëgg. Turbine yéen a kaay ne France, est-ce que foogu leen ne Karim Wade mii moo nekk seen candidat, ndax ñoo ko sowee di bataaxal bi ñu génnee lu ji njaag njiitu réew bu France mooy njaag mooy Macron. Vox Populi fa koo feelu ne France kay fa forcé dajji porte bu buntu ba ngir Karim Wade bokk ci wote yi, te loolu mooy firndeel ne réewum France dafa dugal loxom ci wote yi am Sénégal. Ñi ko arrangé lay fexe ñu bokk, ñi ko arrangé wul mu fexe duñ bokk. Juan Branco, avocat doomu réewu France, moom fa ñaawlu doxalin boobu nga xam ne réewum France mi ngi koy def ci réewu Afrique yi, di leen tànnal ay président ak di xool ñoo xam ne ñoo ko arrangé ak doxalinu France Afrique daal. Nee na mooy firndeel liñ def Karim Wade nii. Yaw seetal. Ah, Karim Wade tuuti ko noon du bokk ci wote yi Sénégal yi rek, France gaaw daw génnee ab décret daar daar ngir sowe Karim Wade. Loolu fa ñaaw. Le Regard yéen kaay ne Macron, njiit réew bu France, moo sowe Karim Wade de, looloy dëgg. Dakar Presse yéen kaay ne Amadou Ba nag li mu bëgg fi mu toll nii mooy ñi nga xam ne fa ñu xeex système bi nekk Sénégal, nga xam ne fa ñoo am ab projet ngir suqali réewum Sénégal, mu fexe ba ñooñ duñ bokk, te mooy Bassirou Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye. Fa mu ko teg nag lam bind Conseil constitutionnel wax leen ko moom Amadou Ba. Ba ca njëkk fa wax ne Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye fa ñoo bokk ci parti politique boo xam ne fañ koo tas muy Pastef. Mu ne déetawaay fa ñoo joxe ay kayit yoo xam ne baaxut ca Conseil constitutionnel. Ñu ne déetawaayati fa wax na ñoom coalition yi leen jiital tànn leen def leen candidat, nañ taxawalee coalition yi baaxut. Mu mujj yokkaat ca ne ñoom sax amuñ parti wala coalition boo xam ne moo leen investir. Lii moo tax mu ne waruñoo bokk. El Malick Ndiaye ci Libération na ko faa lay tontu yow Amadou Ba. Gis nga candidature Bassirou Diomaye Faye, xam nga lu ñuy wax intouchable, kenn du ko laal, maanaam Bassirou Diomaye Faye fay bokk. Li ngay wax noonu waxu ku daanu si seret la, dara du ca dëgg. Lii yéen a kaay na man kay faa xamut lan moo tax Amadou Ba bëgg a éliminer Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye, lu tax bëggul ñu bokk ci wote yi. Wal Fajiri yéen a kaay na ko hay faa lay tontu, loolu yomb naa xam di Amadou Ba fa ragal waa Pastef yi muy Diomaye Faye moomu, xam na ne bu bokk ci wote yi Diomaye fa koy gañe. Enquête yéen a kaay na ko moo taxit fa mel ne bakkanam bi la ci teg de. Amadou Ba lépp lu mën mi ngi koy def ngir képp koo xam ne jege nga Ousmane Sonko doo bokk ci wote yi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Ousmane Sonko fa wax ne leetar bataaxal bi nga xam ne candidat yi nga xam ne fañ leen a seppi ci parrainage bi bind nañ ko njiitiram Macky Sall di sàkku ci moom mu dugal loxoom ci tëralinu wote wi joyanti ko, ndax fa bëri ay rëq-rëq. Ousmane Sonko nee na leetar boobu man bokkuma ci, signé wu ma, sama yoon newu ci, bu ma ci kenn tudd. Yaw seetal. Ba ñuy bind leetar bi kenn tàgguwut ma, kenn laaju si sama xalaat te d'accorduma ca. Li tax nag mooy fa simple, faa bëgg ñooñu bind leetar boobu ñu xam ne fii ñu toll ci wote yi njiitiram Macky Sall amul benn sañ-sañ, yoon mayut ko muy jël benn dogal di def ak dindi, déedéet. Conseil constitutionnel kay moom la yoon may mu jaarale yëfi yoon, bañ a amal benn parparloo muy ci parrainage bi wala leneen. Ci 24 heures yéen a kaay Ousmane Sonko ne du ma nangu mukk ñuy jël sama tur wi di ko mbubboo, man danaa signé leetar wala may bind leetar bu jëm ci Macky Sall, xam ngeen ne du ma ko def. Source a yéen a kaay ne Ousmane Sonko li mu wax dëgg la, moom yëgutoon ko, ndax directeur école bu Pastef muy Moustapha Sarré moom nee na man maa demoon ca ndaje moomu faa fa teewaloon waa Pastef yi te man maa signé ci turu Pastef, waaye su fekkee dëgg rek laay wax yëgaluma ko Ousmane Sonko ne maa ngi signé, waxtaanuñ ci maag moom, xaw ma ndax d'accord na ci am dégg. Man daal faa toog rek gis ci taskatu xibaar yi ñu bind ne Ousmane Sonko nee na yëf yëgut ko, d'accord ci la mu d'accord ba wax ko nag moom professeur Ngouda Mboup mooy ne Ousmane Sonko ba léegi candidat la dafay bokk ci wote 2024 yi, ndax lépp lu ñuy laajte Ousmane Sonko am na ko, lam amut administration bi ñoo ko bañ a jox te joxe na firnde yi. Kon su fekkee yoon rek la ñuy àttee Sonko fay bokk ci wote yi. Ma ngi ko waxee ca yooyu yéene kaay. Turbine yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Bougane Gueye Dany moom it wax na lu leer nañ ñi, nee na d'accorduma ñu toxal wote yi, déedéet. Li ma jàpp nag mooy diggante fii ak wote yi mbirum parrainage bi mën nañ ko jubbantiwaat xoolaat ko, waaye dàq ay wote moom man d'accorduma ci. L'évidence yéene kaay dëggal na ko. Turbine yéene kaay fa ñoo xamal ne gis nga recours yii gars yi def ca Conseil constitutionnel di kalaamee fenn la dul mujj. Man daal faa yaakaar ne xeex boobu duñ ci am ndam de, surtout ku jegi nag. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne 700 milliards moom la waa Ageroute dugal ci xaalis ci defar ay yoon tëli ca diiwaanu Ndakaaru.
Le Soleil yéen kaay ne 16 procès ci lañ dugal xaalis bi ni toll. Xaalis bi ñu war a am nag ci BRT bi ginnaaw bu ñu ko daloo ba pare, Sud Quotidien fa ko méngale ak TER bi, nee na fa ñoo ndiroo ci doxalin. Le Quotidien yéen kaay fa ñoo xamal ne Amadou Ba, njiitu jëwri ni, ma ngay amal ab tournée ca diiwaanu Ziguinchor. Dig na askan wa nag na seen aéroport ba léegi tey mu tàmbali doxaat. Kay doxal diiwaanu Kaolack ndangaan nag jamono ji du kenn ku may Fàllu Kebbe. Flash 24 yéen kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal 72 heures Sine Saloum moom la Fàllu Kebbe, président AS Saloum, moom la organisé woon lépp ngir suqali diiwaanu Kaolack ndangaan, dimbale hôpital ya, taalibe ya, chef de quartier ya, defaraat gouvernance iya ak barab yu bari. Jëf yu rëy ji ni mel nag tax na askanu Kaolack ndangaan ñëpp a kontaan ca Fàllu Kebbe ak doxalinam, ma ngay suqali diiwaan ba te amul benn ndomba tànk nag. Flash 24 yéen kaay na li ci gën a am solo nag mooy ci ab dîner de gala fa jël doomu Saalum yu bëri sargal leen, waaye ba ca gën a fës nag mooy ne fa sargal Alaaji Ibrahima Gaye, directeur rajo Alfayda, ci taxawaayam bu rafet ca Kaolack ak liggéey bu am solo bi rajo Alfayda di amal ci taxaw askan wa. Li ni mel moo tax ci wàlluk leadership média, rajo Alfayda lu ëpp 7 at a ngi nii mooy rajo bi ñuy gën a déglu Kaolack ndangaan ba ci diaspora bi. Waa ma ne Alaaji Ibrahima Gaye, directeur rajo Alfayda, jël p rajo Alfayda jël p Fallou Kébé 72 heures am ba jël p auditeurs yi bëgg safoo Alfayda ñoom it ñoo jël p lii de la Yàlla dogal.